Day jël temps. Kon nag jëmm ji nag fii lañ ko denc Daaru Jenn. Képp ka nga xam te ni si yaa ngi nekk ci Sénégal jar na ko, ndax koo xam ne ku ko ziar si yàpp yaram am sawara jar na jóge fële ci àdduna. Boo ñëwee ba Ndande Fall ak itinéraire bii ma leen woon.
Bi ma ñëwee ba Ndànd, mu daal di mu ne boo gisee paa bu màggat na nga taxaw. Bi ma ñëwee Ndànd, ma fekk foofu benn paa, ñaari paa, ma droite taxaw ci ñoom. Paa yi daal di koy ñëw nuyu, ne ko santoo ñëw salaam, ñu nuyoo nuyoo nuyoo, mu daan ne ko diw ma gaañu woon ca atum piste ma, ndax xam ngeen fuñ ko rob? Benn paa ne ko waaw, ñoo ngi ko rob ca tool diw ba. Mu wax turu borom tool bi. Mu daan ne ko kookee de aji texe la, su ngeen balee armeelam ya de ca atum piste ma la wax de. Bu ngeen balee fañ ko rob, bu ngeen ko balee, ku ko siyaare sa weer araamal na sawara. Waa dëkk bi départ ay 2 heures di yuuxu wuti àll boobu ca tool ya. Non nañ.
Waaw, kon nag ñoo ngi Ndande Fall dem nag ca bërëb maam Abdou Karim Diop. Koñ bii mooy jama kër gi fi la sa maam Bay Sala dëkkoon gur yàlla ga. Nga xam ni kër goo koñ bii ngeen gis ni fi la maam Jibi Ngom sama turandoo nekkoon, te Sëñ Asan waxoon ni bu waa Ndande xamam maye ko saa borom may ca barsàq. Ndande gépp xaj nañ ci. Nga gis ni kees ko Orange Money bii nag fi la Alaaji Ibbu Njaay dëkkoon. Alaaji Ibbu moom la sëñ bi dajaloon ci garage Ndande bii ma romb sànq, xamal ko ni am na jëmm ju ñuy wax ma Abdou Karim Diop, mu ngi gaañu woon ci jamonoy peste ba. Bu ngeen demee ngeen defar xabrom bi, képp ku ko ziar saa borom jéggal la sa yàpp yaram alam na sawara. Nga xam ni koñ bii koñ bu doy waar la. Man mii sama ndaw fii laa ko defee ci koñ bii, nga xam ni sama lépp fii laa ko defee. Gannaaw bi lañ tuxu dëkk Daaru Salaam, waaye nag loolu day mbégte ci ñun, ndax Sëñ Salaam mu Njaay mi këram googu Daaru Salaam lañ ko tuddee, muy koñam booba. Kon nag ñu wëyal nag jëm bërëb boobu ñuy wax Daaru Jenn, moom la ñuy séen ne. Waaw, ñu agsi nan nag Daaru Jenn. Daaru Jenn moo nekk nii, nga xam ni miir bu kër gu ngand gi macha allah, ngeen gis miir bi te kenn raaxu ko. Fii mooy kër Serigne Naar Jenn, jàmbaar ja, jàmbaar Serigne Baara Jenn ja, nga xam ni Cheikh Ibra di maamam, Sey Issa di maamam, nga xam te ni si xorondom lañ ko daa woowee, la ko Serigne Saliou daa woowee moom Serigne Naar Jenn. Nga xam te ni si kër gi waa Njenne bu gàmmu Mawlud jotee ñëpp tund Ndand wépp 46 villages yëpp fii la ñuy gàmmu see. Nga xam ne penc mii ngeen di gis moom pencum Njenne, penc mii fi la ñuy toog guddi mawlut di fi sikar samfal ba fajar jot. Nga xam ni ba nekkee tut tànk ndeysaan fii lañ suñu gàmm mawlu yëpp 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 fi lañ ko passé. Bu fajar musaana jot, naar ba ca lansaar moom sëñ Naar Jenn daana génn fajar jug di déglu sikar si. Nga xam ne nag buñ dëgmalee ñoo ngi dëgmal kër gu weex gi am porte yi verte claire yi. Fii mooy kër Serigne Abdou Salaam Jenn, doomu Sey Issa, moom nga xam ne Sëñ Tuubaa lañ ko tuddee, mooy sëriñ Sëñ Tuubaa yi nëbbu yi, ay sëñ si Alim Sey, sëñ Abdou Latif, Sëñ Abdou Salaam, ñoom Sëñ Tuubaa lañ tuddee. Moom it jàmbaar yi Ndande Fall ji nga xam ne si liggéey na liggéey bu am solo ci Ndande Fall. Boo demee boo dugg si Ndande, defal na fa daaru ju rëy di jàngal xare yi alxuraan ak xam-xam. Moom Sëñ Abdou Salaam, yal na yàlla may ko fanu gudd. Waaw, kon nag ñoo ngi dëgmal ba tey foofee nga xam ni léegi ñu àgg sax nag fa la foofu lañ denc ci Maam Abdou Karim. Waaye nag ci yoon wa am na bërëb bee ngeen di gis tam mel genre miir bu ndaw, foofu lañ jënd nag sërif bi ñuy wax sërif Ahmad Aydara, di wayjur Dawda Aydara ak ñoom Adrame ak Seydina, nga xam ñoom it si islam bu njëriñ képp la ñuy noyyee. Ñoo ngi Espagne, seen bàyyi bokkoon ci ëhlu kashf.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Badatu bismillahi war rahmani war rahim, ngir ndigal la kat lu wér a wér ci kuy jullit xam la salaam. Badatu bismillahi war rahmani war rahim, ngir ndigal la kat lu wér a wér ci kuy jullit xam la salaam. Wa baadu teg ca salaam aleykum sa mbokki jaam ya doon jullit tañ bokku gëm Seyduna Asan salaam. Moo tax ma jug fa booti man fa baale la xam jëm ci moom, fa seene ñëw bakkaat ko moom, kañaat ko baay Asan salaam. Jëmm la woon ju fi awoon ca la sasin la fi dikkoon, ca peggi njaareem la xewoon, moo yàgga ñëw Asan salaam. Jóg naa ni ñokket jublu ko ngir jëmmi Yàlla ak sant ko, njukkal ko war naak bàkk ko, xormaal ko baay Asan salaam. Ma jóg te tàmbaleeti man wayati saa sang ba man, kookaay ku baax a baax te gën Te moo di Cheikh Hasan Salaam. Ku yàgga baax ñàkk moroom, tey ku ñu xormaal fa boroom, cërëm bërëy na lool fa moom sunu boroom Hasan Salaam. Ku yàgga baax ñàkk moroom, tey ku ñu xormaal fa boroom, cërëm bërëy fa sun boroom Sayyiduna Hasan Salaam. Ñëwoon te yàgg delsiwaat, dëkk liggéeyal buur ba mat, ci ñii fi nekk ñam jota faat, jëmmam ja dëgg mooy salaam. Sëriñ Asan kenn xamu ko, takka ko xam xamlewu ko, te ku mu xam jariñ na ko, tawféex la Cheikh Hasan Salaam. Loo mas la déng def na ko, loo mas la foog waxoon na ko, def ak di dindi yor na ko, Yàlla ko jox Hasan Salaam. Day xettale tey dimbale, daa tere it tey digale, daa xuppe it tey bégale, déggal te topp bay salaam. Barkeelu tudd way juram, Zeynabu moo deew turam, ku sell baax te ami ndam, moo yaay Cheikh Hasan Salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Comme leen ko gisee tey jii ñoo ngi ci bërëbu maam Abdou Karim Diop, nga xam ni jëmm la joo xam ni Sëriñ Salaam bu Njaareem moo ko feeñal, nekk fii sama dëkk Ndande Fall. Nga xam ni sëfëram boobu moo ko jëlee woon ko Tivaouane yóbbu ko Louga. Wax na ko ba ñëwee ba Ndande Fall, ci la leen waxee boo gisee ay paa nga taxaw. Paa yooyu kenn ci ñoom ci sama maam la, mooy Alaaji Ibu Njaay. Këram moo nekk sànq vidéo bu mu dugal ci yoon yi, daan ko woon ci vidéo bi incha allah rabbi. Nga xamante ni si ba mu leen gisee dafa leen xamal ni leen ci seen penk bi am na jëmm juñ fa jenc ju ñuy wax Abdou Karim Diop. Wax leen moo gaañoon ci jamonoy peste ba. Waaw, am kenn ci ñoom ni ko xam naa ko, ñoo ko tudd sama toolu baay. Sëñ bi leen kooku aji texe la, bu ngeen demee ngeen defal xabrom ba, xaram ba moo nekk nii nag, ku ko ziar si yàpp yaram am na sawara, noonu ko sëwëram bi waxee. Jëmm ji nag jëmm la joo xam ne ku yéeme la, bokkoon ci kàggu yi nga xam te ne si dañu bokkoon taalibe Seydi Hadji Malick Sy. Nga xam ne moom mii ku ne xam na ni bi mu faatoo wàccu liggéey jamonoy peste ba la woon. Yow jëmm ji di ma fi muy Mouhamed Mbuub, maamam di saa maam man mi maam Kura Mbuub, bokk na ci ñi ko jullee, ndax da doon daa nekkoon ak wóolëreem. Ba mu dikkee ñun dañ ko bëgg a sànni fii mu ne tey jii pour suul ko fi rek, ndax boobu fii daa sooy dëkk bi. Léegi si jamono ndox ba léegi sax Malick Diouf moo fi def ab tool, kër yi wër ko nii. Waaye ku ne xam na ni bërëb bi ab àll la woon, sore woon na lool fi mu jugee. Léegi nag sama maam mu Kura moom ni jomb na jëmm ji ni mu nekkee wóolëreem, muy faatu di wàcc liggéey, ñu koy sànni te duñ ko jullee, duñ ko sang. Ci la volontaire daal koy sang, daal koy jullee, moom it mu daal koy wàll, moom it sama mu Kura mu faatu, ñoo ngi ko jëm fee ci këram gee fa Mbuubeen. Kon nag jëmm ji ngeen gis tey ji jëmm ji doy waar la, jëmm ji yéeme la, nga xam ne bés sax ci taarix ànd nag kenn ci ñu doon àndal muy taw, mun ko nan dagguk ngeer, ba daggeeg ngeer dégg naa mun ko jàngal ayatu kursi, mu jàng ayatu kursi yi ba ñuy ñëwee seen kër ndox mi laalu leen. Bés sax wax na ne jëmm ji mu àndee moom kese di ko def daa mujj tooy xib, nga xam ne jëmm loon joo xam ne ku doon làqatu la moo Abdou Karim Diop. Léegi nag bërëb yi nga xam ne ay bërëbu ziar lañ, dañ leen wax ni nga xam ne dañ leen di ziare nitu Yàlla. Bu ñu xoolee professeur Mouhamadou Kanouté wax na it ni sëriñ bi newoon na ko booy ziare nitu Yàlla it da ngay commencé fii ci bopp bi, daanaka ngay commencé di wër xabro bi, di jàng suratul Fatiha ba mu jeex, nga teg ci ayatul kursi yu, teg ci alhaakumu takaasuru ak fukki xulwa ak benn. Noonu la ko sëriñ bi waxee, nga xam ni nga koy defee ba mat juróom-ñaari yoon. Nga xam ne li mu doon jàng di fukki xulwa ak benn, sëriñ bi wax na ne dem na ci, romb na ci armeer ñuy séddoo fukki xulwa ak benn ren ba den te jeexut. Kon képp kuy ziar nitu Yàlla it boo demee baax na ci nga jàng ko fukki xulwa ak benn. Barab bii nag bërëb ndeysaan Maam Abdou Karim moom muy dégg, barab bu ma miin la ba may tut tànk ba léegi. Mouhamad bii ngeen ci gis maa ko fi bindoon, boo ko fi bindee sama loxo bi ci laa jee war waraan ba léegi, ab bàq la woon wala léegi mu ma juróom-ñetti at. Di jëmm joo xam ne lu ñu fi ñaan suñu moom defal nañu ko fii. Tey kenn ci sëriñ Cheikh Sadio Mbaye wax na ni tëdd na guddi génn, sëriñ bi ni ko loo gën a bëgg ku la koy ziar si, Maam Abdou Karim ni ko parfum bu kenn laalu. Loolu nag dama ko fàtte, waaye kon dama koy indaale, waaye incha allah doon yemul ci benn.